Tey am ñëw.
Waaw, tey dinaa waaw ñëw, gis naa daal wax dëgg Yàlla yëg naa suma yaram bu baax quoi.
Waaw, loolu mi ngi ci tuus bi, mais damay yeggale de man nag bàyyi maa ci tuus.
Déedéet, mais bek ci tuus bi, bek xoolal ci tuus bek.
Après au fur et à mesure ngay dem, est-ce que yaa ngi toujours sentir li nga sentir woon ci tuus bi?
Waaw,
Waaw, non, xam nga am na foo loo xam bu ma ko waxee après day mel ni da ngay kii dara jàmbur quoi. Mais ba may tuus moom sant naa ni wax dëgg Yàlla Eumeu Sène moom, waaw, maa ngi ci à 200 % quoi.
yaa ngi ci biir.
200 %. Mais ban moment nga commencé sentir ni yow yaa ngi commencé di? Non, dañuy waxtaan parce que Sénégal ñëpp ñoo ñuy déglu.
Passé na te Sénégal yëpp
Non, non,
Parce que dafa am
tamit
non, non, non,
dafa
dinañ la dégg.
non.
ñaari sens contraire. Yow ak moom sens contraire. Yow bi ngay ñëw, bi ñu la xoolee, indi nga mbër mi, indi nga ku la xool xam ne victoire mi ngi ci yow. Mais au fur et à mesure ngay dem, affaire bi di wàññeeku. Te moom mooy sens contraire.
Moom tuusam dafa doon génn contre temps.
Bi looy rey, xam nga li may wax, jëlal micro bi ki muy wax di ko.
Yow sa tuus da nga ko, waaw, man maanaam yow sa tuus da nga nekk ci temps bi, mais da nga nekk ci temps bi. Ban moment nga sentir ni dañ ko këf? Am këf laa ko mën a tuddee.
Non, du question këf sax, du question këf, mais bon, am na benn instant boo toogee ci mukaay moom ba sentir naa ni doxatul quoi, suma tànk dafa kanam ba maa ngi woo suma entraîneur bi quoi, maa naan ko waaw man de xam naa toog bu yàgg bi nii moo tax nga suma tànk kaay massé ma quoi. Après nag booy ma bëri wër ma ñu massé suma suuf tànk massé ma, mais taxul tamit aussi ma bañ a, waaw, beneen xalaat quoi.
Nga am beneen xalaat.
Dama gëm ni bon, xam nga boo ngem boo takk si ngemb da nga toog nga jàpp ko boo taxawee
Neer yi mën na bañ a kii.
mais ci biir géew gi tamit fur et à mesure muy combat bi dem bëggoon naa arbitre siffler parce que tamit aussi maa ngi doon sentir que ni waaw, sama làmb maa ngi koy ñàkk nàkk nàkk quoi.
Waaw, ça n'allait pas.
Ndànk ndànk.
Waaw, non, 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 ci biir géew gi.
Ci biir léewtoo bi,
Ci biir géew bi.
ci biir géew bi.
Waaw, maa ngi sentir ndox mi taxawatul suma yaram, maa ngi sentir daal que ni maa ngi ñàkk suma làmb nàkk nàkk quoi. Mais teew tamit dama gëm ne damay daan rek quoi, parce que tamit aussi noonu la làmb moom, dama dem ñaanlu ji uti gàllaaj, moo tax mu dem ñaanlu ji rek quoi.
Mais man ok, mais man dafa am loo xam ni Moustapha Gueye da koo wax, Sénégal yëpp di ko dégg.
Voilà.
Yéen ñaar bi ngeen di préparé mystique, man maa nekkoon plateau Futurs Médias, kii moo nekkoon plateau TNT, man ak Moustapha Gueye. Moustapha Gueye li muy wax mooy Modou Lo ndox mu saafara bu mu sangoo mu des ci yaramam, mais yow saafara boo kiiwee dafay mel da nga wow koŋ.
Mais ba war a daanu rek li Yàlla suñu borom tudd rek, loolu la vraiment.
Yow loolu sentiroon nga, ndax ndox bi daal da desatul ci sa yaram.
Sentiroon naa. Si si, da ngay am seetlu quoi, nga làmb moom da ngay am seetlu quoi.
Ah, waaw.
Waaw, ñun ñëpp ay mbër ay sax, mais nag làmb ak loolu ñoo ànd. Il faut nga am gàllaaj, il faut nga bëri doole, il faut nga mën a bëre, voilà loolu quoi.
Bien sûr, mais am tuus bi dafa neex.
Waaw, mooy lu ma lay expliquer rek di nga jàmbaar, làmb moom làmb la rek, tout le temps day wane boppam comme ni gars yi waxee, voilà.
Làmb daj, làmb daj.
Voilà, nga laal rek des fois nga laal doo daj, mais nag champion la. Maa ngi dégg gars yi di wax naan ay faux roi des arènes, xam nga ay roi des arènes bi mbir bi genre yi demee noonu. Non, non, Yékini ba mu ko doonee dañ ko nangul, keneen ak keneen noonu. Man Eumeu Sène dama ko nangul ni moom mooy roi des arènes. Exact, waaw, nangul naa ni moom mooy roi des arènes, kon ku daan roi des arènes moom roi des arènes la.
Loolu mooy
Ku gagné président, président nga.
dëgg la.
Voilà, kon tamit ku gagné buur di buur, merci.
Bu gañe buur di buur.
Kon nag dafa gagné roi des arènes. Non, dañ ko nangul roi des arènes, dama bëgg gars yi ñu nangul ko ñu bàyyi beneen wax bu dul roi des arènes la, mérito na ko.
Roi des arènes du roi des arènes.
Mbër maa ngi lay félicité Ok.
Ñàkk ki ñaan, waaw.
Jërëjëf.